Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi nuyu réew mi yëpp, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xamante ni yéen ñuy seetaan à travers internet bi. Mbokk yi, tey bés bi nag li ko waral mooy Lirou Diane dafa am bés bu mag tey, di tudd doomam tey fii ci Géejawaay. Ñu ñëw teew ci tudd bi, ànd ceeg Balla Gaye numéro 2. Lirou Diane jël doom di tuddee magam, tuddee rakkam, tuddee soppeem Balla Gaye numéro 2, muy lu ak lu làmb gépp rafetlu, muy lu réew mi yëpp rafetlu. Tunga ne du teew nag kenn dina taal buur géwël. Balla Gaye numéro 2 mi ngi nii toog. Balla, àdduna yëpp yow la ñuy déglu. Ah, tey sa mag, sa xarit tuddee la doom tey. Balla, ban mbégte nga am tey?
Jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi bu baax a baax a baax, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, njabootam waa kër Sëñ Alaaji Malick, waa Maam Laay Bu Kunta, di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Lirou Diane borom bés bi, di ko sant ci geste bu rafet bi nga xamante ne def na ko. Balaa ñoo sori nag ci Lirou Diane, ñu gërëm mbooloo mi fi teew ñëpp, di gërëm jëy seen mi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla doom lay Lirou Diane la, magam la, xaritam la, wóor leen la, léppam la. Di gërëm Abdou Lahad mii nga xamante ne toog fii ak man ak Salif Samb ak géwél yëpp. Di nuyu, comment ça s'appelle, guy gi. Bu ma ko nuyoo rek daanaka nuyu naa mbëru Géejawaay yëpp. Di nuyu général Malika aussi tamit bu baax. Di nuyu waa Parcelles bi teew, di nuyu Mansour, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn.
Tey yaakaar naa ne am nga mbégte tey.
Waaw, am naa mbégte ndax Lirou moom wax dëgg Yàlla ku ko xam-xamee ko Balla Gaye numéro 2, di ko jàppale, di ko taxaw. Te xam nga ne Lirou nag aussi moo ma yar ba ma nekkee xale ba léegi. Wax dëgg Yàlla moom cofeel ci man, am bëgg-bëgg ci man ak yëg-yëg ba Yàlla dogal lii mu dogal ni tey. Kon donc bu ma ko defee daanaka àdduna la ko defar, Géejawaay la ko defaral, defal na ko képp ku sopp Balla Gaye numéro 2 ak ay am di jàmm ak SF. Wane na exemple tey nit ku baax nii lay def, moo ngi wane exemple yu rafet, moo ngi wane jikko yu rafet, moo ngi defal jikko yi nga xamante ne vraiment ku amul woon jikko bu baax sax di nga jëm a fexe am lu jikko ju baax ndax Lirou Diane li def. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wane ni toujours rek exemplaire la ci Géejawaay. Li muy wax lu dëgg la ci moom, li muy wax aussi tamit moo ngi koy jëfe, moo ngi koy wane. Ba tax na daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm taxawaay yu rafet yi nga xamante ne moo ngi koy taxaw ci biir Géejawaay. Xebalul kenn bisam, te ku am bisam aussi tamit mu taxawu la. Kon donc moom bisam nii la mën a mel, te ñoo ngi koy sant, ñaanu ko Yàlla, Yàlla guddal fanam te wér ko cëram bu baax a baax.
Yaakaar naa ne tey ñëpp nangu nañ ni Lirou Diane, il est le monument de Guédiawaye, ndax puso bi mu yor di ñaw diggante yi, bëggul dara lu ñaaw ci biir Guédiawaye. Waaye njiit sàkkul boppam, Yàlla moo koy sàkk. Gis nañ ni Balla Gaye numéro 2 fii, booy tuddee mbër ci biir Guédiawaye, xel yëpp ci Balla Gaye numéro 2 lay dem. Sa digganteeg say rak fii ci biir Guédiawaye, sa digganteeg mbëru Guédiawaye, tey daanaka ñu ci bëri teew nañ fii ci biir tudd bi, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax fii nga wax nii, fii ñu toog nii, bayal bee bëri naa fa mbapat, te bu Yàlla dogalee ma ñëwaat fi ngénte, loolu dama ciy sant Yàlla. Géejawaay nag Géejawaay la, ni ko Parcelles nekkee, kon ni ko Pikine nekkee, kon ni ko waa Diamaguène nekkee, waaye lépp Sénégal la. Te jàmm rek moo xew biir Géejawaay. Ñu ngi ñaanal Yàlla nag aussi suñu rakk yi nga kon ni nga ko limee, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawféex ba lu ñu bëgg seen carrière yi suñu borom mottali leen ko, Yàlla àggali leen ko, Yàlla taxawu leen. Kon ni ma ko faral di waxee rek, sama gémmiñ gi musuma wax nit lu bon wala lu ñaaw. Àdduna mënut a dox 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 ba mu jaral ma may yàqal nit lu ñaaw ak lu bon, dara jaral ma ko. Ndax man dama am ay ñaari waajur yu baax, ku leen xam, ku xam Double Less xam ko ci dëgg, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda. Sama turandoo yar ma def lii nga xamante ne moo nekk ci man muy wàllu làmb, ñu bàyyi Balla, Yàlla yërëm ko taxaar ko àjjana ko suuf ñu fa fekk ñëpp. Lu rafet lu baax rek la ma yaree, te ci loolu laay sax, ci loolu laay dox.
Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaye Balla, accident ci biir mbokk, xel mu sell moo koy constaté. Te Fils de Balla sa rakk la. Te tey Lirou Diane lii mu def, Géejawaay gépp la ko defal. Est-ce que pare nga pour dem seeti sa rakk ak cofeel bi mu am ci yow? Ndax gis naa ne génn bi mu génn du dara lu dul cofeel rek.
Yëg-yëg.
Nit ku la sopp rek moo mën a réagir noonu.
Waa, xam nga àdduna moom àdduna la. Mun naa maslaa ak ñëpp, waaye mënumaa doon xaritu ñëpp. Àdduna noonu la baaxoo. Liiru Jaan mii nga xamante ne ñëwal naa ko bisam, du ma ko xeebal. Maanaam bu laaloon basang sax woo ma ma ñëw. Daf maa jëfal jëf joo xamante ne depuis man nekk xale laa la wax. Man nekk xale tuuti tànk, muy xeex ngir man, muy xuloo ngir man, muy jàppante ngir man ba ni may màggee ba yor njaboot, yor soxna. Kooku xam ngay bisam kenn du ko teewul. Ñi si des nag su may raq lañ, dañ ma fekk ci bay bi, ci tool bi, ma bay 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 ba tool bi naat. Kon ñëpp dañ ma war a respecté, jox ma cër. Ndax tool bi dama cee sonn, rayante ci, ñàkkante ci, sacrifier suma life ngir Géejawaay. Aw ma lu Géejawaay, moom laa gëm. Kon képp ku yeewoo Géejawaay, jàmm nga ma war a ñaanal Yàlla guddal fa. Foo dem wala foo ma gisee nga jox ma sa ñaari loxo. Ndax man ñëpp laa respecté, ñëpp laa jox cër. Amul ku si amul bisam ma taxaw la. Taxaw naa ñëpp sama life, taxaw naa ñëpp, dimbali naa ñëpp, jàppale naa ñëpp. Loolu Yàlla rek moo ko am nag, moo ko mën.
Mais Fils de
Yàlla boole na ma ak ñoo xamante ne vraiment pour man li may wax rek, ñoom ñëpp su may ràq lañ, su may frère lañ. Dañuy joxe cër nag, ndax cër dafa am solo. Man kenn rek moom mun a wax Samba Laar mu métti muy sama ndey ak sama baay ak samay mbokk, ndax mbokk mooy nit. Gis nga école di nga bokk ak nit, da ngeen di bokk classe wala ngeen bokk récréation. Man ñëpp laa bokk ak ci am jàmm. Donc vraiment loolu sax doy détail, mais maa ngi ñaan ñëpp am jàmm.
Non, comme maanaam soo déggee tey, xam nga dafa wax àdduna yëpp dégg ko. Tey Fils de Balla nee na fanaan naa buntu kër Balla Gaye numéro 2 ba tàyyi. Mu am combat, daj na lu metti ngir yow. Kon ku ne xam na ni kooku cofeel lay waxee. Man dama wax ne Fils de Balla sa rakk la. Cofeelam moo tax mu génn wax. En tant que mag, yaa ko mag, lan nga koy wan ci nan nga ko magee?
Yàlla xam ne dama koy ñaanal jàmm rek, loolu kese laa koy ñaan, jàmm rek laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Aw ma ci tontu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Non.
Ah, doom ji surprise la ci yow. Turandoo bi surprise la ci yow.
Waaw.
Lan ngay wax axlu làmb, lan ngay wax?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm axlu làmb bu baax a baax, di gërëm njabootu làmb, di gërëm journaliste yi ñëpp. Jéy moom ñëpp xam nañ ne digganteem ak Liiru moom sot seg def si la. Abdoulahad ñu ngi lay gërëm la, ñu ngi lay sant bu baax, gis nañ ñi nga taxaw nii. Ah, donc vraiment ñu ngi lay ñaanal.
Non, ñoom ñaar ay doomu ndey la. Lamine nee na xale bi moom la ko Lirou Diane waroon tuddee. Ku ne xam ne Massar Lirou Diane dafa taxaw. Tey bi Lirou Diane xewlee tamit, Lamine dafa ñëw ak soxnaam ak waa këram ñëw taxaw.
Wala hôtesse wu.
Loolu day pare hôtesse. Loolu day wan ni ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndey lañu.
Waaw, ñoom ñaar.
Kon yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi. Accident ci biir mbokk nag, xel mu sell moo koy constaté. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.